Jaa ngeen jëf mbokk yi, moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, mu nekk jàngat yu ama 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 am solo, analyse yu pertinent. Dégg ngeen Sandiogou daal di koy amal. Mu mel ni réew mi fa ñu ko doon xaar dafa am fu ñu ko doon xaar, mu gën a jéggi fa ñu ko doon xaar. Mu nekk nag lu ama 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 am solo. Dégg ngeen analyse yu pertinent yi Sandiogou def. Coow li ma ngay commencé di door, wala le journal bi nga xam ne nag moo di journal des médias bi waxoon diggante PM ak ki nga xam ne nag moo di ministre de la justice Ousmane Diagne. Am na ay kàddu yoo xam ne doxoon na seen diggante wala déet, journal bi bindu lu ni mel, mu mel ni daal ak féewale la. Loolu lépp nag Madiambal Diagne ñëwaat na ginnaaw sortie bi mu def nag, discours bi ministre de la justice amal assemblée nationale, lépp mu boole ko jàpp ne daal nekkul ci li mu war a nekk ak lu mën di xew jamono bi dafa war a démissionner, maanaam dafa war a bàyyi ndax liggéey bi ñu ko dénk jàpp na ne nekk na liggéey boo xam ne daal attanu ko wala mënu ko def ni mu ware. Bu ñu dégloo li mu wax moom Madiambal Diagne, dégg nag jàngat yu am solo yi nga xam ne kii di Sandiogou daan na ko si def, mu nekk analyse yu pertinent comme ni mu koy amale saa su ne moom Sandiogou. Mu ngi noonu, du yàgg dara sax, gannaaw suba incha allahu rabbi premier ministre Ousmane Sonko dina dem fële sa assemblée nationale bu 10 heures jotee ngir jàmmarloo ak député yi ay question yoo xam ne war naa jëm si moom, mu daal di si tontu si actualité si Sénégal. Du ñàkk ne lii bokk na si li nga xam ne moo di actualité bi, du ñàkk dina si ñëw moom premier ministre Ousmane Sonko def si li nga xam ne nag moo di ay leeral. Mu nar a nekk ay leeral yoo xam ne jàpp nañ ne dina nekk leeral yu ama amam solo ba tax ñu bëree bëri gën see gindeeku, muy nekk luy am solo. Loolu nag ma ngi war a am jeudi fële sa assemblée nationale bu 10 heures jotee fii si sunu réew bi Sénégal. Mu nar a nekk ab jàmmarloo bu am solo si wàllum actualité bi, ay question réponse moo ngi noonu. Ak lu mën di xew rek moom Madiambal Diagne li mu bëgg wala li mu gëm gëmloo ko tamit ñi koy déglu te di ko bàyyi xel mooy Ousmane Diagne ministre de la justice dafa war a démissionner. Du sunu ay kàddu, kàdduy Madiambal Diagne la. Dégg ngeen nag réaction bu am solo, jàngat bu pertinent bi nga xam ne kii di Sandiogou def na ko si. Moo ngi noonu di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte saa su ne si teewlu bi nga ñuy teewlu Buzz M TV Sénégal, la chaîne des patriotes. Jaa ngeen jëf, ñu ñëwaat ak yeneen vidéo.